يا سيد الورى، عليك سلام الله.
Dafa am benn problème sécurité publique boo xam ne nii am na dañu benn napp benn dex yooyu nga xam day nekk ci suuf, jege na biti suuf si, jege na ko 50 centimètres, 0,5 mètre ba 5 mètres. Nga xam boo gasee 5 mètres rek wala 0,5, ndox mën naa ball, te loolu boobaa mën naa dugg ci biir jumaa yi wala li wër jumaa yi. Loolu nag ministre bi nga xam moo yore wàllu ndox, assainissement, Sëñ Mbaye Thiam, moo ko wax bi ñuy voté budget ministère am tey jii ci àllal ba Assemblée nationale, ci la ko wax. Kon loolu nag daanaka day xaw a dëppoog la sëñ bi waxoon ne lu mel nii dana am sama dëkk ba dex gi, ndax lii moom man yàgg naa koo dégg, même li wër kër sëñ Abdou Khadre yooyu fi ni daanaka boo gasee 50 centimètres ndox mi ball. Te loolu nag moo ñëw dex sorewuñ. Xëy na kilifa yi dañ ci jëli matuwaay pour nuñ mën a def ba yëfi du kii, ndax di ci gën a yaatal gi sax dañ ne nappe bi mi ngi tàmbalee laal li wër jumaay Tuuba. Ñu ne le 19 mai 2021 nee na yónnee woon naa benn équipe ñu dem ci barab yooyu nga xam ne am na ci barab yu bari yoo xam ne doon amoon na ay fuite d'eau. Nee na nag ci la demandé ay études yu sérieux pour ñu mën a xam yëf yi lan la. Nee na ma yónneewaat beneen équipe boo xam ne Sen'Eau demoon nañ ak OFOR ak SONES ak ONAS ak yeneen direction, ñoom ñëpp dem ak seen équipement, def nañ ay écoute, diglu nañ suuf si, def ay sondage, ñu mujj xam ne maanaam foofu ñuy wax noonu benn genre xunti la boo xam ne dafa am ban, nga xam ne li ko xaw a kii mooy dañ ko doon dëkk ak dikku taw bi ci la loolu formé wu. Ci lañ amaal itam benn nappe d'eau boo xam ne nii yéeg na ba 0,5 ba 5 mètres, lu tolloog 30 hectares nag mat na ko. Loo xam ne am loo xam ne daal fi ne gëkk na ndox daal, nga xam ndox mi mën naa bal heure bu ne, 30 hectares ci lu wër jumaa ji. Nee na sax boobu ci lañ bind ministre de l'Intérieur pour direction bi nga xam ne moo yor wàllu ni ñu aaree nit ñi, protection civile, pour mu dem ci barab yooyu, ndax Yàlla mën naa dogal am na kër yoo xam ne mën nañ cee màbb ndax ndox mi da leen a yanu. Nee na nag seen ministère ñi nga annoncé benn programme urgence boo xam ne nii léegi ñu def ay forage, danañ ko installé pour pomper ndox mi, ndax problème bu sérieux la. Nee na kilifa yi nga xam ñoo yor Touba, ñi ministère bi mi ngi waxtaan ak ñoom waxtaanu xóot ci problème bi. Kon daal ci gàttal nga xam ne 30 hectares ci wàllu googu li féete ak jumaa ji moom ndox maa nga fa, buñ ci jógul mën naa nekk dex léegi. Ñoom nag ñu ngi bëgg a def ay forage yoo xam ne ni mën naa pomper ndox mi. Waaw, xamul nag bu dee mooy dex gi sëñ bi naroon a wax, est-ce que nañ leen ci bàyyi wala déet.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér a wér. Ñu ngi fii si kër Serigne Saliou Mbacké, borom yërmande, borom jamono. Waaw, fii nag bi ma gëstoo danoo ne mbaar mi fi nekkoon, biñ ko toxalee, maanaam ñu jël mbaar mi fi nekkoon defaat fii beneen mbaar bu mucc ay bu gën a kii boobu daal, bu soobee Yàlla. Maanaam jën bu si nekk rek, mbaar mi fi nekkoon, poto yi jën yi, foo sempee jën rek ndox mi day ball. Mi ngi nii, maanaam poto yi fi nga xamee ne poto yi fi la nekkoon rek, foo kii rek ndox mi day ball. Waaw, kër sëñ Saliou. Waaw, bu ngeen xoolee yéen a ngi gis image yi nii. Waaw, mais poto yi fi ñu sempee mbaar mi daal, poto yi daal, foo kiyee poto yi rek ndox mi day ball di génn. Waaw, ma ñëwoon fii di ziare fii. Tey la Tey la samedi le 4 décembre 2021. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér a wér à l'heure de 17h58 fii si kër Serigne Saliou Mbacké. Ki leen doon may vidéo bi, seen mbokk Makhtar Niang Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Képp ku gis vidéo bi rek, yàlla na sa aajo faju.
لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام.